Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax a baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Wax dëgg Yàlla, tey nag ñu toog ci plateau bi nar a waxtaane li nga xam ne moo di làmb, waaye tam waxtaane tamit ci ñaari mbër yoo xam ne yaakaar naa ni tey la leen tëgg. Information bi jàll tey, moom mooy Bébé Diène ak ki nga xam ne moom moo di Ama Neex. Mbokk yi, ñu ngi leen di bëgg bu baax, di bëgg rek képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Zarak Vision. Mansour, yow laa seqal jotaay bi, dama lay nuyu, bàyyi leen nga nuyu ak mbokki internet yi.
Waaw, jërëjëf Mouhamed, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di am contentement ak mbégte partage ak yow plateau bi, di nuyu mbokku téléspectateur u Zarak Vision yi nga xam ne ñuy suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew. Am contentement bu mag ci ñëw waxtaan ak yéen ci waxtaan bu gàtt boo xam ne bu am solo lay doon.
Combat daf ñu wuyu si tey, information bi tey la wuyu si, diggante Bébé Diène ak Ama Neex, maanaam taxaw na ne combat spécialu Reug Reug ak Bombardier. Combat bi nga yëgee ni taxaw na, lu mu la def?
Non, mbetteel laa ci boole bu ma jaaxal, parce que séntu ma woon Ama Neex ci adversaire u Bébé Diène.
Waaw. Ok.
Déjà parce que Bébé Diène ñu ngi ko doon xool ak yeneen mbër. Coow li bari woon na, doon nañ xalaat ay Talfa, xam nga, xalaat nañ fa ay ainsi de suite, yeneen mbër yoo xam ni ñu ngi ko doon xalaat ak Bébé Diène. Donc booy xool Ama Neex sax bokkul woon ci 10 mbër yi amateur yi doon xalaat.
Ok.
Moo tax biñ ko waxee déclaré ko, vraiment combat bétti ñëpp la. Terewul combat bu neex lay doon parce que Ama Neex moo raw ci làmb.
Waaw.
Su ma juumul, defe naa booy ba wala mujjee bëri, su ma juumul.
Ama Neex.
Su ma juumul waa, ci sama mémoire defe naa su ma juumul, waaw.
Ok. Parce que ñu ngi doon wax combat ma la Rose, mais dafa yàqu woon.
Waaw, moog la Rose taxawaatoon na ba ñu war a bëri ñoom ñaar.
Waaw.
Après malheureusement mujjee yàqu. Moo tax Ama Neex ak Bébé Diène combat bu am solo la, combat bu important la nag ci Bébé Diène, waaw.
Yaakaar naa ne Boy Bawol la mujjee bëril suma, waaw, Boy Bawol la mujjee bëril.
Waaw, Amadou Bari bu Guédiawaye.
Boy Bawol la mujjee bëril. Mais est-ce que yoon la woon tam, est-ce que yoon la woon mu jël ko moom Ama Neex? Est-ce que yoonu làmbam la woon tam? Parce que rawee na Bébé Diène, rawee na ko ci làmb lu baree baree bari.
Baye Mandione moo ubbil Bébé Diène yoon bi. Dafa xam nga làmb mën nga ci xam nga tey boo xoolee Boy Niang dafa jël Tapha Tine jële fa defet, Lac de Guiers 2 mu jële fa defet, mais Balla Gaye moo ko ubbil yoon bi.
Waaw.
Seen boo xoolee moom Boy Niang ñi ko daan sax moo ëpp valeur. Ñaar ñi ko daan nii moo ëpp valeur parce que Balla Gaye moo ko ubbil yoon bi. Benn combat mën na ko gagné rek dem ci kaw, parce que ça dépend ci mbër mi ngay daan, dayo bi mu am ci làmb. Loolu rek moo ko ubbil yoon bi, moo tax mu dem jëli Ama Neex. Te boo xoolee Ama Neex doxoon nañ fi combat ak Diène Kaïré, mu jëwul taxaw ci ay jamono. Donc mu loolu moo ubbil Bébé Diène yoon bi, moo tax mu dem bàyyi fi ay moromam.
Mais fi mu ne bu jëlee Ama Neex dina raw ñu bari ci làmb, ah. Moom Bébé Diène dina raw ñu baree bari ay moromam ci làmb.
Fi mu non raw na ba mu jëlee Baye Mandione rek la leen raw. Ba mu jëlee Baye Mandione rek la raw ñi mu maaseeloon ci làmb. Tey su ko Yàlla dogalee mu génn ci Ama Neex, su fekkee génn na ci ak ndam, day gën a demaat ci kaw parce que kenn dootu ko bañ, parce que Ama Neex laa daan, Baye Mandione laa daan, daan Ama Neex, làmbam day ubbeeku.
Mais est-ce que Ama Neex am na sens ci combat boobu?
Waaw, dañu xamul nag Ama Neex parce que biñ koy xam.
Parce que fi mu ne génn, fi mu ne dafa génn réew mi, dafa entraîné ci, dafa voyagé. Waaw, fi mu ne nekkul ci réew mi sax moom.
Waaw, biñ koy xam lim fi mujjee wone, bu fekkee foofu la ne ba léegi day yokkaat cere rek dolli ñeex, comme ni ñu koy waxee, entraîné waat, ñëwaat contact bu baax, fexee gagné, te pas jël combat bi ak xaalis, mais fexee gagné moo ci ëpp importance. Donc Ama Neex bi ñu xamoon, bu fekkee ñëw na ci combat bi ak ni mu war a ñëwee, combat bu neex nga gis. Waaye xam nga Bébé Diène dafa commencé am confiance parce que déjà Baye Mandione mi mu daan rek dafay ubbil, day tax mbër dootul ragal mbër ci làmb, dootul ragal ci yenn mbër yi ci làmb. Moo tax combat bu important la ci Bébé Diène, yu làmbam ubbeeku na daal, làmbam ubbeeku na ba
Ci Bébé Diène surtout. Waaw, mais est-ce que bi Ama Neex bu daanee Bébé Diène du am tamit fu mu ko yóbbuwaat, fu mu ko génnewaat ci làmb?
daf koy non da koy indiwaat, da koy indi parce que Ama Neex boo xoolee ba tey temps bi mu def ci làmb yëpp moom dafa mel ni cercle de VIP intéressé ko, moom na bëri rek.
Waaw, gis naa loolu parce que porte bi mu taxaw rek la taxaw.
Booy xool am waaw, xam nga maa daan Boy Niang ci làmb, daan Boy Niang, bëri Zos, bëri ainsi de suite, daan Boy Bawol mi nga waaw mu ngoog Boy Bawol bi nga xam ne moo fi teewoon dëgër bopp, kenn mënu ko daan, nga ñëw daan ko ci ay fraction seconde.
Bëri guy gi. Waaw.
Moussa Dioum bi mu fiy tey na Yàlla na ko Yàlla yërëm, nga daan ko tegale victoire yëpp, te mosoo gis Ama Neex bëri VIP. Pourtant daan na ci kenn sax parce que daan na kële, daan na Boy Niang, mais booy xool bëriwul benn VIP ci kaw ci bi ñu toll seen VIP. Moo tax bu
Parce que ama ne ay Ama Neex ñoom ñoo rawoon ay ñoom Reug Reug, te fi mu ne Reug Reug moo war a bëre grand combat ci kawam. Moom fi mu te moo war a spécial lay bëre ci jour boobu.
moo làmb mobilisation la. Booy xool Bébé Diène li muy indi ci làmb, est-ce que Ama Neex mën na ko indi ci làmb? Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Làmb léegi moo nekk sport business, nekkatul maa fi def lii.
Ok.
Nit ki lay ëpp lu muy indi ci làmb nga bëreeg moom ndax public am, ndax mbooloom, wala ñu fay la ci kese bu baax nga jël ko. Loolu jàpp na bokk na ci li nga xam ne day déclarer làmb, day et puis day indiwaat mbër yi. Mais Ama Neex daal am na combat boo xam ne daal na xam ne xale bii mu jël nii ah jël yomb la daan de.
Noo gisee carrière booy bi?
Booy bi carrière am
12 combats la def, 9 victoires, deux défaites.
Deux défaites. Palmarès bu baax la.
Waaw.
Parcours bu baax a baax a baax a baax a baax la ci moom. Te vraiment bi mu ñëwee, man ma gisee ba léegi bëri lay wone, lutte pure lay wone, pure bëri lay wone. Xeex gu fi nag xeex bu ñu yëm, mais ci bëri su jàppee de entamé action te lu mu bëgg a def daf koy def. Donc loolu wane na ne xale bu jara jara bàyyi xel la. Ama Neex su bëggee gagné combat bi, naka liggéey ak ni mu ko war a liggéey, na mel ni mu ngi amaat, mu ngi soog am combat ci Kese.
Liggéey ba dee rek kay. Combat boobu koy liggéey rek ko ci war.
Kese.
Ndax booy bi dañu ñàbb de.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw.
Ama Neex nag mbër bu gaaw la, mbër bu vif la. Moom boo xefee sax mu song la, buub la sànni fële. Mais comme booy bi ndaama la, xaj na peut-être ni mu bëree ak comment ni mu bëree booy bool, mu bëree ak moom noonu, parce que Ama Neex daan na ko mu sut, daan na ko sut.
Ok. Moom nag séntu nga mu jëli roi des arènes ëllëg, moom Bébé Diène?
Waa, xam nga nag làmb fi mu ne nii, mbër yu ndaw yi sax koo ci wax mu ne sama xel ci roi des arènes Mais dama mos a dégg benn magu làmb mu ne, ñu ne ko diw ndax dina doon champion, Ousa Sow sax laay wax d'abord.
Ci roi des arènes la ne. Ousa.
Ñu ne ko ndax Ousa dina doon champion ci jamono ba Ousa di Ousa laa wax de. Jamono ba muy té Ñu ne ko ndax Ousa Waaw, ñu ne ko ndax Ousa dina doon champion, parce que man dama yàgg a tar bi mag ñooñu, mu ne mën na ndax mu dina doon roi des arènes, mu ne leen mën na doon champion ci catégorie am, ci catégorie mën na ci doon champion.
Ousa Sow menn. Magi Papa Sow, waaw.
Mais pour jël titre roi des arènes moom bokku sax ci ñi koy doon. Te boo xoolee Papa Sow am na lu ne ci làmb, taxul mu jël roi des arènes. Am na ci, macha Allah, am na ci teraanga, am na ci tur, respecté nañ ko ci, mais taxul mu jël titre roi des arènes. Waaw, loolu la quoi, moo tax Bébé Diène, Yàlla nag mën na lu ne, lu nekk mën na nekk.
Waaw, parce que léegi boo tudd Ndakaaru moom di nga ko ci boole, mbër yi nekk Ndakaaru. Bokk na ci bokk maanaam léegi fi mu ne bokk na ci moom.
Day mobiliser.
Waaw, fi mu ne bari na coow loolu.
Day mobiliser. Bu amee bés Ndakaaru géppay jóg, Dakar géppay jóg, ñëpp koy gunge. Xam nga jóg nga gis ay booy Ada Fass ñu accompagner ko. Xam nga kenn du des biir Ndakaaru, Medina, Gueule Tapée, kenn du des. Nga war xam ne kon daal bokk na ci Dakar, ci mbiru Ndakaaru yi.
Ama Neex dooram ci làmb fi la la fekk ba fi mu ne, ba fi mu toll ci làmb, noo gisee carrière bi? Ndax yéex na moom xëy bi moom fi mu ne carrière bu yéex la, ndax carrière boo xam ne porte bi nga taxaw mosoo yegg ci fi ñoom Balla Gaye yegg wala fi ñoom Boy Niang yegg, te loolu te bëri naa ak ñoom, bëri naa ak Boy Niang, bëri naa ak champion yu bare. Fi Ama Neex yegg ci làmb jamono ji, noo ko gisee?
Bon, làmb mën na ci am xaalis. Mais am na retard bu mag mu ne ci moom.
Waaw.
Parce que li ma la wax léegi, bëreewul ak benn VIP. Soo génnee Boy Niang rek mi mu daan, doo tudd keneen. Déjà doo tudd Lac de Guiers 2, doo tudd Eumeu Sène, doo tudd Bombardier, doo tudd Modou Lo, doo tudd Gris Bordeaux, doo tudd Balla Gaye. Bëriwu ci kenn ci ñoom. Xanaa peut-être Ama Baldé mi fi bëril ak Boy Niang mi fi bëril. Te Boy Niang dugg na cercle de VIP ak Gouye Gui. Waaw, te Gouye Gui sax booy xool ci ñi mën a limal ñii sa bëriwu ci kenn.
Ok.
Ñii mën a limal ñii, booy xool moom Gouye Gui bëriwu ci, bëriwul ak Modou Lo, bëriwul ak Eumeu Sène.
Bëriwul ak Balla, bëriwul ak kële.
Bëriwul ñooñu, bëriwu ci kenn.
Waaw.
Waaw, Ama Baldé la, bien vrai que daan na Ama Baldé nag.
Tapha Tine bëri nañ, waaw.
Waaw, moom Tapha Tine bëri nañ.
Waaw.
Waaw, Tapha Tine bëri nañ, maa ngi fàtte. Booy xool presque bëri na ak Ama Baldé, ñoom ñaar 1-1 la. Xam nga donc Ama Neex kon am na retard bu mu xaw a def ci làmb tuuti. Mais fi mu toll ci làmb nii, nekkatul ci ay atam moom, nekkatul pour war a xëccoo ji roi des arènes. Dafa war a fexee gagné booy bi, fexe fottaat tuuti ci làmb. Parce que làmbam foofu la toll. Waaw, loolu la quoi. Bu fekkee bëgg na ñëwaat ci làmb.
Waaw.
Retour bu am doole ak Ama Neex. Non, il faut mu fexe daan Bébé Diène. Léegi li tax mu jël combat bi nag, loolu lañ war a laaj Ama Neex.
Waaw, loolu parce que Tëngéej ay gàmmu gi ñu ngi fa, ay doomu dàngu ñu ngi fa.
parce que bul fàtte ne Ama Neex Ama Neex Ama Neex ak Baye Mandione, dinaa la wax benn secret yi, ay mbokk lan, ay xarit lan, ay am di jàmbal lan.
Ama Neex mu leen raw ci làmb. Ama Neex ak Baye Mandione.
Waaw, moo tax ma ne il faut que man sa bëgg moon poser yi.
Ah, doy na waar de, li Mansour doy na waar de.
Parce que war naa kaa yemale Ay mbokk
Ama Neex ak Baye Mandione ay waay lañ, ay kii lañ, ay mbokk lañ.
Non, Baye Mandione ñaata combat la am? Ama Neex assisté ko ñëw ci moom. Même bu
Ah, mais est-ce que bëggul fayu? Est-ce que bëggul fayu lu ñu daan Baye Mandione?
Mooy secret bi li tax mu jël combat bi laa la wax, ma ne loolu moo jar laaj, parce que mu dute ne peut-être loolu rek la war a doon.
Waaw.
Loolu rek la war a doon, mais amu Ama Neex waroon na bëri yeneen mbër yu dul Bébé Diène.
Moo ma jaaxal.
Moom waaw, mais li tax mu jël combat bi, loolu moo jar laaj, te Ama Neex kese lañ ko war a laaj.
Waaw.
Est-ce que nekkul defatu Baye Mandione def ko metti tax mu jël combat bi, wala lan moo ko ci dugal, wala pour defaraat turam moo tax, wala lan la? Mais lu ci mënti am
Parce que Ama Neex ak Guy gi maa ngi ko doon dégg. Ah, Ama Neex ak yeneen champion maa ngi ko doon dégg, mais combat bi dafa bett ñu bari daal.
Su ko neexoon day ñëw taxaw sax ne Boy Niang bëgg ma revanche, kan moo koy dindi? Parce que moo daan Boy Niang, Boy Niang mosu ko daan.
Waaw.
Loolu lépp tamit ay combat la yoo xam ne yu nekkoon ci kanamam la. Xam nga Ama Neex mënoon na bëri beneen mbër bu dul Bébé Diène, mais li ma wax, Baye Mandione moo ubbi Bébé Diène yoon bi.
Am na solo. Combat bi dañ ko dugal ci spécialu, maanaam ci grand combat wu Reug Reug ak Bombardier. Combat bu toll nii ñu koy dugal tam ci beneen combat boo xam ni dayo bi foo ko natt rek weesu na ko. Loolu lan la war a journée boobu nan la war a mel?
Kon day mel ni jamaïcain la kon ni ma waxee.
Jama tëgg combat bi.
Mais attention, jamaïcain.
Waaw.
Jamaïcain nag vraiment mention spéciale, jamaïcain mu ngi liggéey.
Waaw.
Parce que vraiment man du ma wax sax ne xaaruma ko woon fii, mais mbetteel laa ci am bu mag. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën a wéral ay cëram, Yàlla gën ko dimbali ba lu muy def mu gën ko man. Parce que vraiment xam naa ni daal bëgg na bëggal amateur yi. Bu ñu ko dugalee ci combat Bombardier ak Reug Reug, day gën a ala daw me. Donc est-ce que dina xaj arène nationale? Parce que Xam nga yow làmb ji.
Moo ma jaaxal, waaw. Parce que Bébé Diène bi passé feesal na arène nationale bi xanaa.
Mu ngi noonu.
Te Reug Reug bu ñëwee feesal arène nationale, Bombardier indi waa Mbour. Ama Neex indi waa Tëngéej. Te bokk la yeneen ko booy yi ciy bëre.
Waaw, est-ce que duñ koy ba stade Maître Abdoulaye Wade wala
Te Jamaïcain du indi booy bu amul mbooloo.
Bu ko toftalee ay yeneen combat yu ndaw yi ci war a ñëw.
Waaw.
Loolu.
Stade bi day fees.
Jamaïcain il faut que mu xool.
Ñu ngi ko war a bëre ci mois de décembre.
Ci mois de décembre.
Fête, waaw.
Loolu événement yu rëy la.
24 décembre.
Loolu événement bu rëy la. Moo tax Jamaïcain na xool bu baax a baax a baax combat yooyu ci ban stade la koy tëggee, wala ba organisation bi ak sécurité bi aussi. Parce que li mu ñi mu boole dañoo am ginnaaw ba nga xam ne buñ jugee ñëpp jug. Kon bu ñu est-ce que xaj neen arène nationale? Man foofu loolu mooy question muy posé Jamaïcain.
Waaw.
Question mu koy moo tax il faut nga dalal Ñu waxtaanee loolu ak moom.
Est-ce que xaj na arène ba, waaw. Ñu waxtaanee loolu, dinaa ko dalal fii ñu waxtaanee loolu.
Ak moom.
Mais tam saison bi tëj na, ñu ngi jëm ci saison boo xam ne lamb yi dina ala dawme. 1er octobre, Mama Lamine mooy tijji saison bi ak Gora Sock.
Gora Sock.
Bari na ay combat yu fay am. Alburax ñëw na production, Eumeu Sène, Tapha Tine.
Waaw.
Te bari na combat yu fay tottalu jaar daw dafa war na faa bëre Coly Faye.
Coly Faye.
Kéwal war na faa bëre ak Albouri. Ndigal war na faa bëre ak Wóor Jàmbaar.
Ci journée bi.
Ci journée bi Mathieu war na faa bëre ak Jacob Balde. Lamb daal jëm na ci ay journée yu doy waar.
Non Mohamed, yaa ngi wax lu garaaw a garaaw garaaw. Xam nga gis nga, yal nañu Yàlla may wér ak tal ak fekk.
Amiin, waay, amiin.
déwén Amateurs yi dinañ màndi làmb. Parce que déjà rek ñuy sélectionné nii nii rek bés yu rëy la. Te déjà combat bii ñu génne tey jii rek mën na bu maanaam ñoom ñaar bu ñu tasee rek. Tey xam naa ne ñàkkul sax promoteur yaa ngi di xëccoo ñoom ñaar. Donc ñu ngi jëm ci combat yi am solo. Te Balla Gaye Eumeu Sène normalement su ma juumul dafa war am ci saison boobu.
Waaw, Balla Gaye Eumeu Sène.
Sa Thiès ñu ngi ruumandaat.
Waaw, Modou Lo kii.
Combat am.
Modou Lo Ama Baldé.
Ama Baldé. Boy Niang gis nga. Modou Lo moom tamit xanaa boog saison déwén bi.
Xam nga Gris Bordeaux ak Ama dañ ko bëgg mois de janvier. Premier janvier xaw ma la ñu wax.
Waaw, te dégg naa ñuy wax.
Non, kii Boy Niang, Boy Niang Modou Lo.
Boy Niang Modou Lo.
Premier janvier, waaw.
Waaw, baax na, ñu ngi wax Gris Bordeaux Sa Thiès, maa ngi dégg ñu koy ruumandaat. Wóoruguma nag. Xam nga Franc moom it gis nga ñu ngi wax diggante ma guy gi wala boog.
Digganteem ak Sa Thiès.
Quench ak guy gi.
Waaw, ak digganteem ak Quench, Franc digganteem ak Quench, digganteem ak Gouye Gui.
Waaw, xam nga yooyu ay combat la yoo xam bu taxawee combat yu spécial lay doon.
Incha Allah.
Modou Lo nag, ah mais xanaa déwén nag dañ ci gis mu sumeeku nag.
Déwén dina su meeku, le 5 novembre lay bëre moo ko Ama Baldé.
Nu waaw, Yàlla bu ci cet
Combat bi finalisé final fi mu ne taxaw na.
Taxaw na, waaye xam nga taxaw taxul moom.
Waaw.
Mën nañoo bàyyi mu des une semaine. ñu ne diw nii, diw nii.
Bii moom dina am. Bii moom damaa xamul ko koy tere nañu fi Yàlla bàyyi ak dund gi rek.
Bii moom Nañ ci yàlla ñaan Yàlla bu baax combat bi am, Modou Lo Ama Baldé tàggoo.
Incha Allah.
Seeti yeneen ak yeneen.
Jaajëf.
Loolu la quoi.
Bëgg naa ci yow.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Am mbégte ak contentement partage yow plateau bi saa su ne fii ci Zarak Vision di seen bi nga xam ne mooy seen Télé bu mag bi nga xam Non, boo xoolee macha Allah.
Télé bu mag bi du chaîne, télé la léegi. Léegi moom du sur internet, télé la. Image yi.
Gis nga.
Son bi.
Studio yi.
Yey Zarak.
Te lii mooy Waaw, bu la neexee waxoon loolu ne yuuxul.
Loolu laa ko waxoon démb, ma ne ko yey Zarak. Waaw.
Te moo lii mooy lii matériel yi mooy li gën a ndaw ci li ñu làq ci ginnaaw.
Mi ngi noonu.
Waaw, ñu ni ñaan Non.
Vacances yi la ñuy tijji lu doy waar. Matériel yi ñu làq yëpp vacances yi lañ ko.
Non, loolu moom Mouhamed denc ko si kër si xam naa ni Denc sax parce que xam naa sa yéene, ñu ngi am contentement te tàggatoo waat ak yéen ba beneen numéro ñëwaat waxtaan ak yéen.
Jaajëf Mansour. Beneen jotaay incha Allah.
Gërëmaat sëñ Sidi bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Surtout Cheikh Samba Diarra Mbaye bi, suma xarit, sama nit, Séeri Awa Gueye, Assou Gueye, bu baax a baax, di kontaan ci moom bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu màggale ak jàmm, ñibbisi ak jàmm.
Amiin.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax.
Incha Allah rabbi.
Mu ngi suñu xol moom Sidi.
Jaajëf, kontaan nañ ci Mansour. Kooku moo nekkoon grand Mansour, ñu ngi koy ziar bu baax moom El Hadji Mansour laa ko tuddee sax léegi, ndax incha Allah yàgg yàgg di nga dem Màkka, ndax yow turandoo suñu Mansour nga. Bëgg na leen mbokk yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm. Jaa ngeen jëf.